Ci kër fa laay daanelee, ñu lay woowee njëkk juddu njëkk baax. Tu as un comportement booy am, bu ko defee ñiy topp ci yow yëpp baax. Loolu daal laay mooy sama deuxième introduction.
D'accord, merci, merci beaucoup Sophie. Cheikh, ñu bàyyi la yow tamit nga ñëwaat. Ñu ngi ci Sophie, laal na beneen point boo xam ne dafa am importance, muy xale yi, comportement yi parents yi war a am envers seen doom yi, doom yi tamit comportement bi ñoo war a am envers seeni waajur, ba dugg na sax ci école yi, muy respect bi nga xam ne dafa war a jóge ci maître yi dem ci élèves yi, ak élèves yi jóge ci élèves yi dem ci maître yi aussi.
Lu may njëkk a wax mooy dafa am benn wax bu siw, ñu gëm ko te du dëgg. Mooy saa yu ñu waxee ñu ne nit yi démb yi ñoo gën, nit yi démb yi ñoo baax, lii amutoon démb. Loolu c'est faux, amut. Nit ki Yàlla njëkk a bind moo njëkk a bàkkaar, muy Aadama. Kon ban nit yi démb nga bëgg
Ku bàkkaar rek da ngaa bon.
a? Nit ku bon mooy def bàkkaar.
Mais non, Cheikh, je suis désolé. Arrêtez toi aussi.
Mun naa continuer.
Non, continuez, mais du loolu lañ ci d'accord ah.
Non,
Bàkkaar, nit Yàlla moo bind nit ak bàkkaar ak matadeem.
su ma daanelee di nga comprendre.
Bàkkaar ak njuumte.
Waaw, kon daaneel la, kon daaneel la.
Maanaam nit ku bon.
Yàlla moo bind nit ak njuumte ak bàkkaar ak tooñ.
Waaw.
Nit ku bon
Oui.
Sa xarit yi tey nu merati de.
mooy kuy def lu bon.
Gaaw leen dugg.
Oui.
Kuy def lu bon mooy nit ku bon, non? D'accord nga loolu wala d'accord?
Ah, yow yaa wax.
Pour ñu mun a avancer, ma continue. Nit ku bon, nangu nga ne mooy kuy def lu bon.
Waaw, littéralement.
Lu bon, nangu nga ne mooy bàkkaar.
Pas forcément.
Non, lu bon moom bàkkaar la, foog ñu nangu sax presque.
Lu bon mooy bàkkaar.
Léegi bàkkaar baax na wala dafa bon?
Bokkunu fu ñuy déggee maag yow.
Bye
Waaw, fooy déggee
Waa kon ma continue.
Boo
bye bye.
Prosper?
jëlee ak exemple ci Adama, da ngay daanu.
Non, li ma bëgg a wax, c'est très simple.
D'accord ma.
Dama ne nanguwuma ñiy wax ne niti démb yi moo gën, loolu du dëgg.
Ci yaru démb la ñuy wax.
Balal ma ma ñëw rek, soo ma mayee ma daane rek di nga comprendre.
Vas-y Cheikh, vas-y.
Merci. Wax bi ñuy wax ne niti démb yee baaxoon, jikko démb yee baax, loolu c'est faux. Ndax nit ki Yàlla njëkk a bind moo njëkk a bàkkaar. Kooku doomam moo njëkk a rey Kaabil, moo njëkk a rey Abit. Famille boobu ci la bàkkaar njëkkee. Comprendre nga ci nit ñi. Mais avant loolu gën na sori, mooy bi kii bañee sujjóot. Mais lu ma bëgg a wax sax du loolu, mooy ne niti démb yi bàkkaar fa la amoon ak jëf ju bon. Góor ak góor buy tëddee moroomam, ci famille yonentu Yàlla Lóot la amoon ba Yàlla këpp suuf seen kaw. Boobu yonentu ñëwagut, ji chrétien amagul. Kon bàkkaar yeeg yu bon yëpp démb la. Buñ jël ñu démb ñi setal leen, tilimal ñu ñun tey, c'est faux, duma ko nangu, amul, wérul. Te mbon moo amoon bañ daan jël jigéen di ko xeeb. Gis nga Seydina Omar mi nekk ñaareel xalifa yonent, ànd nag doomam ji jigéen ci àll bi di gas ba mu xóot, pënd bi ñëw, doomam ji di ko raayal sikkiñ bi, mu sul ko moom Omar.
Mu suul doom ja.
Mu sul doom ji jigéen ji, doom ji yuuxu naan ko papa, muy jooy, sul ko. Xam nga lu tax? Simplement parce que jigéen la.
Ndeysaan.
Jur jigéen gàcce la. Réer ñun suñ jamono réer neen bay sul jigéen. Yàlla indil leen ki gën ci yonantu, ki gën ci nit ñi, ngir mu defaral seen jikko. Kon jikko démb yi ñoo gën a bon. Dang daan nekk jigéen rek ñu sul la. Xam ne ñun sa del la naan yaa ngi tooy, yaa ngi mool, violé la. Ñun fa la ñu ñem ñun, mais ñële den la daan rey.
Déet, kii bi kàddu bi kii ko.
Waa du I'm a Gambian, foog ma wax ko nu mu tëddee rek. Mais dama la bëgg a expliquer ne tey amul kenn ku bon ba jël doomam ci jigéen rek di ko sul parce que jigéen la.
I got you, but you don't need to. You don't need to.
Fa la arab yi tolloon ci réer. Yàlla wàcce leen ki gën ci yonantu ngir mu defal seen jikko. Kon buñ ma indil nit yi démb yee baaxoon, maa bañ, te su ma bañ fii laa ko teg. Ma avancé. Acte mooy ñaaw, acte mooy rafet. Fu acte rafetee rek rafet na, fu acte ñaawee ñaaw ne, mais pas génération.